Loolu na ko Sénégal yëpp xam.
Dimbali leen ko, numéro bi 77 121 30 24.
Xam li fi Macky ba.
77 121 30 24. Dimbali leen ko te Yàlla tax. Waaw, ñu ngi ci 327 000, 331 000, macha Allah.
Réew mi dafa metti.
Jàppale leen ko te Yàlla tax, bu leen xeeb dara.
Ndax metti Metti gi mooy li ñu fi fekk, il faut ñu lëmbët. Soo bëggee jubal, mënoo ñëw rek
Waaw, dimbali leen ñu rek ngir Yàlla, ñoo leen ko ñaan.
Da ngay càmbar li nga fi fekk, xool li ci baax ak li ci bon. Li ci bon moo ci ëpp fi mu toll nii, moo tax Jamonoy càmbar la ñu nekk.
Jàppale leen jigéenam. Sama jigéen la, sama lépp la, ak lu mënti jaar, xeex day am, xuloo day am.
Na ko ñëpp xam
ne gis yow da ngay reetaan, xaaral ñu mit la nga dem. Yow moom naka jekk xam naa ne
Jafe-jafe yi dina am ci njëlbéen gi, waaye fii ak ñu jëm déwén, incha Allahu rabbi, suñu budget bu bees bi ñëw bu 2025, juróom benn 3 weer ci des. Bu ñu jéggee 3 weer yi jëm déwén janvier, fii ak ñeent, 5 weer, 6 weer.
Waaw, ñu ngi nii. Waaw, dimbali leen ñu, fii lañ toll. Jàppale leen ñu rek te Yàlla tax.
Naataange ci réew mi.
Jàppale.
Lu leer la leen.
Lu waay am rek nañ jàppale.
Waaye nag balaa ñoo àgg foofu, dafa am ay jéego yu ñu war a jéego.
Jàppale leen
Foofu lay jëm, bëgg ngeen commencé enregistré lii may wax bu baax a baax, partagé ko, dagg-daggee, parce que live bi su paree day gudd ba ñu, mais ñi nga xam ne ñi ngi déglu te mën ko dagg dagg dagg, nañ ko dagg par séquence yu cohérente, partagé ko, def ko ci seen fépp, nit ñi mën di ko déglu, def ko ci WhatsApp yi fépp, nit ñi di ko mën a déglu. Su fekkente ne jàpp ngeen ne am na njëriñ. Li tax Sénégal war a naat année 2025 bi ñu jëm, fii ak mars, premier trimestre 2025 de notre budget 2025. Actuellement ci jafe-jafe la ñu nekk, ndax liñ fi fekk ay jafe-jafe la, ñu ngi koy saytu, di ko xool, xool nuñ koy jubbantee, nuñ koy joyantee. Moo tax réew mi xaw a dëgër ci yéen. C'est une vérité absolue. Dafa xaw a metti, metti, metti boobu nag mënta ñàkk, ndax bu nit di génn, sàcc buy génn, ku jub di dugg, bu ñu dajee, ku jub di dugg, ab sàcc di génn, ku jub ki bu duggee, il faut que mu saytu lu fi sàcc bi bàyyi. Lu fi sàcc bi bàyyi nag lépp ay ginnaaw kër la, ay nefere la, il faut ñu defaraat ko. Loolu moo tax mu metti, mais du yàgg, incha Allah rabbi, ñu génn ci. Waaye pour ñu mën a génn jafe-jafe bi, dafa am nag, dafa am loo xam ne mënta ñàkk. Su amul, jafe-jafe bi du fi jóge. Te mooy lan? Mooy jongante yi ñu jëm, muy élection législative yi ñu jëm, war a tabb ay député yoo xam ne jafe-jafe yii may wax di Diomaye koy lijjanti. Jafe-jafe yi réew mi, dund bu seer bi, lekk bu seer bi, jafe-jafe yi ca assemblée ba lañ koy lijjanti. Du président ko lijjanti de, du premier ministre ko lijjanti. Député yi ñu war a fal ñooy yombal dund bi ca loi yi ñuy voté, ñooy yombal dund bi ca loi de finance bi, ca budget ba, ndax budget bi député ñoo koy voté, ñoo koy càmbar. Kon assemblée bi ñu war a tabb, élection yi ñu jëm le 17 novembre bii, dafa am solo lool. Amul élection Sénégal bu ko mos a ëpp solo, amul. Bii ñu jëm dafa am solo ci li ñu war a tànn, xarañteef bi ñu war a xarañ, waaye pas-pas bi ñu war a am, dëgër bi ñu war a dëgër, fulla, fit bi ñu war a mën a am, fexe ba def budget boo xam ne askan wi dana noppi ci coono. Benn ñaareel bi, war nañoo mën a fexe aussi ba budget bi 2025 bi nga xam ne assemblée bi ñu war a tabb ñoo ko war a voté à partir du mois de décembre bii, muy weer yu mujj ci at mi, ñu fexe ba am ci lim bu takku, lim boo xam ne am na ay coppite yu ñu war a indi ci assemblée bi ci wàllu koom-koom, ba benn président dootul mos a mën a toog ci palais bi di leb ay bor ci ay milliers de milliards, ay junni milliards, moom kott, signature am kott, mu di ko leb ci turu askan wi. Bu noppee dem yoon, dara du ko ci fekk. Loolu dañoo bëgg mu dakk. Man de, bu Yàlla dogalee ma nekk député, dem ci assemblée bi, dinaa def proposition de loi boo xam ne yenn engagement yi, yenn bor yi Sénégal bu ko naree lebet, su àggee ci yenn lim bi, président mënu koo engagé tout seul. Il faut que mu am caution une bonne partie de l'assemblée nationale, ñu créer benn pourcentage, une majorité absolue ou une majorité relative ou une majorité qualifiée suivant le seuil de l'endettement bi nga xam ne moom la ñu war a engagé, ñu bañ ko bàyyi ci benn loxo.
Ndeysaan, ndeysaan, ñu dimbali ko rek te Yàlla tax.
Ñu fexe ba yenn bor yi, bu ñu koy lebati, Assemblée nationale bi man ci joxe kaddu.
Bamba, dama yéex a gis sa kii bi, oh là là.
Mais Assemblée nationale bii fi nekk, Macky Sall bàyyi ko, amul njëriñ. Li lay xamal ne assemblée bi dañ ko waroon a tas, li lay xamal ne Conseil économique, social, environnemental amul njariñ, ba bu Diomaye bëgg ko tas, mooy li xew. Xoolal bi Diomaye ne damaa bëgg ngeen tasal ma Conseil économique, social, environnemental, tasal ma Haut Conseil des collectivités locales. Xoolal coow li ci am, ku nekk di coow, waru koo tas, waru ko tas. Diomaye ne amul njariñ. Lii firndeel na amul njariñ mooy xoolal bor yii ñu leb ci réew mi. Macky Sall toog ak ay bandem, ay wujjoom, ay homme d'affaires yoo xam ne Ce sont les agents de l'État privé.
Songu leen ko, songu leen ko, ñu daan ko.
Ñuy engagé wu ci ay lettres de garantie, ay lettres de confort de l'État, di leb alal yoo xam ne amul benn traçabilité dans la comptabilité publique. Des milliers de milliards ñu koy engagé, mu nekk ci loosu askanu Sénégal, bu liir bu judd war koo fay. Programme bi toog di ko engagé, amuñu seen xol bi. Liir buy soog a judd koy gàtt di gàdd ci loosam 900 000 francs yi war a fay. Liir bu ne putt doo ko judd, liir bu bon. Seen yoon dëkk nga ut seen njaboot di dund ci alal réew su noppee dem seen yoon mu yomb, dafa yomb. Assemblée nationale bi
yónnee 1000 francs ak 5000 muy Orange Money bi am na 6000 Am na ku yónnee 5000 ak 1000 francs
dafa war a am une majorité bu taxaw boo xam ne yii ma leen wax nga xam ne warut am réew ay 2000, 3000, 4000 milliards nga di ko leb ci am réew, Assemblée nationale bi ci wax.
Jàppale si
Mais loolu c'est scandaleux. Loolu dafa jeex. Assemblée bi dañ ci war a wax. Mais ban assemblée? Assemblée biy wax ci wàllu dette, assemblée biy wax ci wàllu croissance, assemblée biy wax ci wàllu loi de finances, assemblée biy wax ci wàllu ay ratio, rapport entre PIB, entre dette
Jërë ngeen jëf. Macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah.
biy wax entre taux de croissance PIB, biy wax indice de développement humain ak PIB, ratio yooyu, assemblée ba koy traité question technique yooyu, assemblée bu am ay député yu qualifié la war a député yu am xam-xam.
Bës leen rek, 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 bës leen rek. Ñu ngi si 500 000. Bës leen rek, moins de 30 minutes.
Ci engagement,
Yaakaar naa ne bañ commencé léegi ñu ngi si 20 minutes. Waaye gis naa ne yóbbu ngeen baar bi ba 100 000. Man dinaa si teg 20 000 muy 600 000. Incha Allah, lii 100 000, man sama wàll ñëwagul. Bu kiwee léegi bu ma koy yónnee, dinaa ko yónnee wala 100 000 francs. Waaw, def leen rek te Yàlla tax. Def leen te Yàlla tax, def leen te Yàlla tax. Bu ko defee lu muy fay, lu si des mu dépensé ko ak yooyu, weer bi sori na, métti na, dëgër na. Jàpp leen si, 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 jàpp leen si. Jërë ngeen jëf. Na ñëw, na ñëw, na ñëw, na ñëw, na ñëw. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Bàyyi par parloo ak yaama neex, xam naa diw sama cousin la, ñoo bokk camp, nañ ko tabb. Nañu bàyyi nañu bàyyi loolu tant que ñu ngi Sénégal
S'il vous plaît, aidez-la, aidez notre Fouta Tampi. Ndeysaan. Dimbali leen sunu Fouta Tampi. Dimbali leen ko te Yàlla tax. Dimbali leen Fouta. Dimbali leen Fouta.
Kon Assemblée nationale bii jëm bu bees Mënuñu cee am lu yées 150, 150 ci 165 yi nga xam ne ñoo ko war a def.
Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf.
Mënuñoo am ñun waa Pastef lu yées 150. Bu néewee ba néew, foofu la war a toll jëm kaw.
Dimbali leen ñu te Yàlla tax.
Loolu buñ ko mënta may
Ñëw na, ñëw na, ñëw na, ñëw, bu leen xeeb.
Projet bi fi lay yem. Waxoon naa ko kay, leen ko wax, bu ñu gañewul am
513 000 ak fële am na 6000, muy presque
165, bu ñu ko mënta am lu mu néew néew néew, projet bi baaxatul.
100 000 muy 620 000. Jàpp leen si rek, jàpp leen si, jàpp leen si, jàpp leen si te Yàlla tax.
Ousmane Sonko day wàcc, dootul nekk Gouvernement day daanu. Directeur généraux yi ñu nommé ñëpp ay wàcc. Diomaye dong nga fi des ndax mandat 5 at la am, toog ci palais bi, ñu di ko ceebal, di ko toggal cere ba keroog mandat bi jeex.
Jàpp leen si te Yàlla Mu ngi taxaw 513 000 bi de.
Su boobaa Xamal ne yow
Yëngatu leen waay, yëngatu leen waay. Waaw, yëngatu leen, jërëjëf. Am na ku joxe 5000, ñu ngi ci 518 000.
Yow mi toog na sama yoon nekku ci, yow mi toog na du ma jëli sama carte, yow mi toog na du ma jël sama téléphone diaspora bi woo samay mbokk, mobiliser leen. Acca, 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 mel ne petax muy ërgët ba dugal petax yu jigéen bi ci tàgg bi mu nen. Tant que defoo ko ba ci bis ba ñu sànni carte bi jox ko Pastef, yow xamal ne bu Ousmane Sonko daanoo yaa ko seetaan, bu gouvernement bi daanoo yaa ko seetaan, bu réew mi mënta dem yaa ko seetaan, bu projet bi bu fi yemee yow yaa ko seetaan, yow, yow, yow. Ndax boo ko seetaanee, sàcc yi may wax ñu ngi taxaw àndandoo dañoo bëgg jël assemblée bi. Buñ ko jëlee, réew mi dox, dañ koy bloqué. Sàcc yi, Macky Sall ki PDS ki Abdoulaye Wade ki Karim ak ñoom ñoo fi réew mi ñoo ko yàq, ak PS ki Khalifa Sall ki Aminata Mbengue Ndiaye. Sàcc yooyu ak Idrissa Seck ñoo dajaloo waat ne woy ñu dem ci assemblée ba bloqué Diomaye ba Diomaye du mën a liggéey. Est-ce que loolu yéen di ngeen ko nangu? Dama leen di laaj.
Yaakaar la moo tax mu ñëw fii, yaakaar.
Projet bi li ñu ci daj ak si fii ngeen taxaw ne da ngeen di bàyyeeku ba sàcc yi ñëw këfaat assemblée bi toog fa.
Yaakaar dafa fort ginnaaw fii la yaakaar.
Benn loi du jàll, Budget bi du jàll, ñu bloqué réew mi, nit ñi xiif pour ñu wàcce Diomaye. Est-ce que loolu yéen di ngeen ko nangu?
Gars yi, waru leen ko rusloo, jàppale leen ñu rek.
Ku ko nanguwul nag na nga jóg taxaw.
Xam naa ni am na ñoo xam ne dañuy xool lii wala lii wala laa, bu leen xool dara.
Gagné guñu de. Moo tax démb bi ma gisee Grand Théâtre ñuy def film naan ku nekk di wax fi mu jaar, ma leen yéen da ngeen xamu leen lu xew.
Def leen rek te Yàlla tax. Yow mi yónnee 1000 francs ñëw na.
Seen film bi dafa teel.
Jërëjëf, macha Allah.
Fay leen télé yi.
Yëngatu leen, yëngatu leen. Kenn du Kaliphone Sall si TikTok bi.
Yéen ñun dañuy jéggi dex gi, ñu ngi ci digg dex gi, génn guñu dex gi, te ay jësit ñoo nekk ci biir dex gi. Ngeen di def film nag ku nekk di ndamu naan ba ma duggee fii ba ñu laalee kee, ku nekk di fëgg loxo di ngeen tàggante dafa teel.
Leen def leen, def leen te Yàlla tax. Yéen a ma bëgg, yéen a ma wóolu, yéen a ma topp. Ndeysaan, xam naa bu ngeen mayee li yëpp Kaliphone a tax ngeen maye. Waaye nañuy jéggale tey jéllale rek.
Dimbali doomu aadama bu nekk si jafe-jafe rek, doomu aadama bu nekk si jafe-jafe ñu xam
Ku sa koddaay jot doo booti gàmb. Gumba du day tal leneen lu tëbi teen.
ne nekk na si jafe-jafe, ñun ñu ngi sant suñu borom nekkuñ si jafe-jafe, ñu fàtte lépp, ñu dimbali ko rek te Yàlla tax.
Ñoo ngi ci digg dex gi ak jësit génn guñ dex gi bay def film du Nettali suñu jaar jaar.
Ok.
Xanaa bala nga nettali sa jaar jaar da ngay àgg. Kuy tukki àggagoo di nettali sa jaar jaar te yaa ngi ci digg dex gi. Ma ne nañu faral takku jóg.
Na yëngu yëngu 560 000, na yëngu, na yëngu, na yëngu, na yëngu, sama nit ñi yëngatu leen.
Toog te Grand théâtre def théâtre, bàyyi leen seen yooyu, teel na. Suñu jaar jaar ñëpp xam nañ ko.
Def leen rek te
Film yi ñu ci war a def daañu ko def de façon sérieuse, comme ni ma ko waxee ci njëlbéen. Liggéey bi ñu ci war daañu ko liggéey mu nekk un travail scientifique, un travail boo xam ne universel, nga xam ne foo ko dugal àdduna yëpp mën ko déglu. Loolu liggéey bu set. Àgg guñu fa, ñu ngi ci digg dex gi. Buñ jéggee dex gi nag ba nekk ca geneen wet ga, ba toog ba defaru ba togg suñ ceree wata boor, su boobaa nag ñu doog a def suñu film. Waaye di jéggi dex gi am gisit ngeen toog ku nekk nga xalaat ni ngàpp ko kër man ñi yëguñu lu xew. Ousmane Sonko moom ma nga tëdd, ma nga ci liste yi di xool enjeu yi, parce que liste yi war a defar ëllëgu Sénégal ci la nekk. Liste yi war a defar projet bi ci lay muccee daa iman wala mu jóge fi naxasaay dee. Ngeen di bàkkoo ku fecc ku mas a gis lu mel ni.
Nañ def rek te Yàlla tax. Ndeysaan, ma ne ñu fàtte lépp, def te Yàlla tax.
Attention.
On fait le wave.
Nous sommes en guerre. Nous avons gagné un combat, mais nous en avons un autre à faire face.
Ndeysaan. Def leen te Yàlla tax.
Suñu gagné nag beneen combat bi, nous avons gagné la guerre, parce que guerre bi ay combat la. Benn lañ gagné mooy présidence tabb Diomaye. Des na beneen combat Mooy bu mujj bi, mooy assemblée bi.
Ma ne numéro bi am na Wave.
Suñu gagné assemblée bi, mu ñëw fekk si gagné présidence bi. Ah, loolu nag da ñaari combat la ñu gagné boo xam ne boo leen boolee mooy guerre bi. Gagné nañu guerre bi nag léegi nag.
Na yëngu, na yëngu, na yëngu, na yëngu. Gis naa am na ku yónnee.
Su boobaa nag ñu ne faax jaaxaan nag dafa commandé suñu cere wata boor nag, mu nekk nag li tubaab naan le repos du guerrier. Su boobaa nag dañuy nappaaje ji lekk suñu cere wata boor, parce que nag léegi guerre bi nag moom gagné nañu, moom yéeg nañ ci kaw noonu bi ba dal ci kawam ba ne ko oy, xamoon nga ne daañu la def oy. Su boobaa nag daal di jaaxaan nag nappaaje lekk suñu cere wata boor. Waaye nag des na xeex bu mujj bi.
Jërë ngeen jëf. Gars yi, bu mu arrêté, na taw, na taw.
Bu kenn naagu de, bu kenn naagu, bu kenn fagaru, jóg leen.
Ma ne fii laa toll.
Taxaw.
Day xeexagum naa ko de, fii laa toll. Dimbali leen.
Waaye demaguñu fenn, nga gis ñuy commencé lekk di naan di oto climatiseur yi, ñu ñëw monsieur le ministre kër kër ma Sonko moom liggéey rek moom lekk Diomaye nga ca Californie.
Dimbali leen sama jigéen. Bu ngeen ko defee rek man ngeen Jàppale leen ma. Dimbali leen sama jigéen. Ma ne ngeen def rek te Yàlla tax. Bu kenn xeeb
Ma ngay xool projet yi muy def Sénégal nekk ëpp numérique. Diomaye nelawul, Sonko nelawul, Parfumé ba ku nekk di accolade.
Ana waa diaspora, yëngu leen. Weer bi sori na,
yëngu lu xew ñii Sonko bari barke, barke Sonko bi ci ñëpp dund di barke bi moom day bàjj bi moom barke bi ndeysaan, macha Allah, wërsëg daa bari. Ñëpp a ngi ci pokotaan yi mais nag ganaar rek cuujam. Xam nga ganaar moom bu donk yi cuuj yi dañuy dugg ñoom ñëpp, kenn ku nekk bu tawee ngelaw cuuj yaa nga ci biir donk ndey yi. Mën a Sonko mooy ganaar la, wallaay Sonko mooy ganaar moom bu ngelaw amee wala taw mu ubbi ay laafam.
Bu leen arrêté, bu leen arrêté,
gis ñu kenn ku nekk ngay kenn ku nekk ngi tiitu ma ne xool xool après yëgu lu xew. Wallaahi ba yëgu leen lu xew. Heure bi woon na fekk ngeen fagalu takku ba nag gàttaru ba taxaw mel ne ay soldats yu taxaw. Ngeen naan dañuy lan film révolution bu àggagul ngeen ci def film. Ku mas a gis lu mel
562 209. Non, boosel leen ma ko fii nag. Ma ne sama gars yi, tapote leen ma Wave bi mu jóg.
Bon, mais nag je vous en tiens pas rigueur, je vous comprends. C'est normal parce que je sais que vous êtes nostalgique.
Ay am na ko tapote de, waaw, am na ko dugal 20 francs,
ndamu, bëgg am victoire, bëgg am.
Ma ne tapote leen Wave bi mu jóg, Wave bi laa bëgg ngeen tapote Waaw, am na ko dugal 500 francs.
ma. Envie de vous voir.
Tapote leen ma Wave bi. Tapote leen ma Wave bi, am na ko dugal 800 francs, ndeysaan, waa Sénégal ngi dugal seeni loxo.
Mais
borom 500 francs yi, borom 800 francs yi.
Ñu nelaw.
Ndeysaan, am na ko dugal 2000, am na ko dugal 30 francs.
Xam naa ne namante ngeen, bëggante ngeen, gisante, bëgg am fierté ci li ngeen def.
Yëngu de.
Parce que effectivement vous avez parfaitement raison, li ngeen def.
Jàpp leen si rek, jàpp leen si, ñu jàppale suñu jigéen Fouta Tampi.
Soyez fiers de ce que vous avez Waaw, soyez fiers.
Woo naa leen, jàppale leen ñu te Yàlla tax, jàppale leen ñu te Yàlla jàppale leen ñu te Yàlla tax.
Mais nag bu leen fettu nag ak xaqataay kere rek. Damay bañ ñu nelaw, damay bañ ñu yandoor, dama leen di xëpp, di leen yëkkatiwaat, di leen gësam pour nga ñu mën a nelaw. Waaw, des na benn xeex, mooy assemblée nationale bi.
Waaye yëngu leen, yëngu leen, yëngu leen, yëngu leen, yëngu leen, yëngu leen, ndeysaan. Waaw, waa Sénégal.
PIB bi nee na ma baamtuwaat ko, 17 349 milliards mooy PIB bi.
Tapote fu mu toll nii, fu mu ne nii moom waa diaspora gis ngeen ay 20 francs, 30 francs, loolu mooy waa diaspora tapote wu leen.
Jamono bii jamonoy xeex la, ku nekk Jamonoy xeex doo fetu ak ak war mbi jógo ak yooyu déedéet.
Gis ngeen waa Sénégal ay tapote de. Gis ngeen gis ngeen 100 francs yëpp waa Sénégal ak 1000 francs, 500 francs.
Nañu focus.
Ma ne diaspora fu ngeen féete, tapote leen.
Mooy taxaw temm. Focus ci anglais mooy taxaw temm, ci wolof taxaw temm rek. Kon li tax may wax ne Li Ousmane Sonko génn barki démb ci
Yéen laa bëgg ngeen tapoter Wave bi, waa diaspora.
Njombe ci wàllu ay junni junni milliards yu sàcc ci réew mi génn ko.
Yéen a mën, yéen a ëpp doole, waa diaspora. Ndeysaan, waa Sénégal ñu ngi xaru de.
La koy saafara mooy
Yii, waa Sénégal a ngi xaru. Waaw, am na ku nekk diaspora bu dugal 10 000.
Seydou war mbiij Seydou nee na war mbiij. Xam nga nag yéen da ngeen a déglu wolof nag. Xam nga ñu bari ci yéen am na ñu déglu wolof nag.
Waa Sénégal a ngi xaru ak ay 20 francs.
Assemblée bi dañ fa war a yóbbu ñu dégg wolof ñoo xam ne ñoom dañuy faram fàccee dégg nga mbir yi ba mu leer.
Ay waa Sénégal, kañ ngeen may bàyyi ak seen i 20 francs? Ay waa Yëmbal, waa Yëmbal, génn leen live bi.
Xam nga bu ñu nee focus nee lu focus mooy focus mooy taxaw tem. Loolu mooy focus, taxaw tem. Nee na film bi ajulum ngooñ aju yéen ay yéen da ngeen may topp yéen sama yéen sama sama expression yi ngeen këru yéen ajulum ngooñ, war mbiij, dégg nga maam nappaaje.
Waa buun, génn leen live bi. Ay waay, waa buun.
Yéen sama yéen yéen xam nga Man académie laa léegi.
Waa buun, génn leen live bi.
Am na benn waay bu ne ma yow académie école nga créé yow da ngay créé ay mots di créé ay expression yu ne nga di ko créé.
10 francs bi xanaa Grand Yoff la dëkk. Ay waay, waa Grand Yoff, génn leen live bi. Waa diaspora laa
Waaw, ma leen ci xeex bi la, ci xeex bi la.
Live bi jël ay cinq.
Ay lapato, wax nga dëgg, yooyu yëpp moom c'est des voilà, yooyu yëpp ci samay expression la, c'est vrai, war naa ci laaj ay droit d'auteur sax.
Ñëw na kii Pikine
Waaw, ak gelu muus, c'est ça.
la dëkk. Ay waa cinq
Yooyu yëpp ak da ngay seet lii ku mas a gis lu mel nii.
Ñëw dimbali leen ma ngir Yàlla, bu leen bloqué sama TikTok bi ak ay 5 francs.
Ah yooyu yëpp c'est des façons de communiquer.
Jàppale leen ma.
Cere wata boor, waaw, yooyu yëpp maa ko ci cabaxal pour agrémenter un peu La communication.
Xam naa ni sonn ngeen, weer bi sori na. Réew Sonko ak Diomaye.
C'est de l'art communiquer.
Ay waay Samba, kan moo may mottalil gaaw six cent mille ak lu teg?
Voilà, c'est de l'art.
Ah waaw, kan moom mooy mottalil 600 000 virgule si des?
Kon
Kuy mottali gaaw 600 000, après ñëw ci waat leneen.
am na ci ñoo xam ne ñoom nappaaje rek moo leen ñoom nappaaje bi daal moom am na ñoo xam ne moom ñoom nappaaje bi lañ taamu.
Ay six cent mille teg na. Kuy mottali leneen, kuy mottali leneen.
Xaw ma lu tax nag.
Ah, ñu ngi si 600 000. Ah, dama ne bu yemoon fii sax neex na.
Waaw. Des fois damay dur, gis nga même yéen ñi ma ànd patriote yéen damay dur ci seen kaw.
Parce que am nañ 600 000. Man dinaa si teg cent mille muy 700 000.
Dur boobu nag, c'est parce que j'aime bien. Qui aime bien châtie bien. Waxuma ko pour dal ci kaw patriote, waxuma ko pour ne, mais dama leen a gëmewul te bëgguma ñu def faux pas. Dama leen a ñaax, di bëgg di leen pousse ñuy
Dimbali leen ñu, dimbali leen ñu, dimbali leen Ndeysaan, mu ngi
ñuy ñu ñu ko waxee sax, ñuy concentré wu, une concentration maximale sur le projet, sur l'utile, sur xam nga l'essentiel.
Orange Money bi.
Mooy li ma wax sànq ci dama yàlla, dama nekk quelqu'un de très strict, dama nekk quelqu'un de très perfectionniste. Moo tax des fois du yéen ñi ma àndal sax dama leen yërëm, damay dur, dama maanaam damay métti ci yéen. C'est parce que projet bi laa gëmewul, projet bi dafa rëy ci man.
Ndeysaan, yéen a baax waay.
Loolu rek la, mais du leneen. Kon li président premier ministre Ousmane Sonko wax yëpp ci lëndëm lëndëm, luubal gu ñu luubal ala réew mi ak jafe-jafe yi nekk ci réew mi ci wàllu koom-koom, lu ci bare bare ci Assemblée nationale bi lañ ko réglé ji. Moo tax
Borom ñaari junni bi kontaan naa.
Moo tax démb Est-ce que premier ministre Ousmane Sonko ñëw na Grand Théâtre?
Ma ne ngeen yëngu.
Est-ce que ñëwoon na fa?
Fii laa toll 600.
Am na ku bind nee na je me rappelle du live sur Amadou Ba ak Khadim Ba.
Tegu leen ma gàcce benn yoon.
Khadim Ba bi ñu jàpp nii, wax naa leen ci Loca Afrique yii yëpp, wax naa ci ay Khadim Ba, ay Loca Afrique, ay Samuel Sarr, maanaam yii feeñ yëpp ba ma leen koy wax booba jëlu muus la, booba ñu naan waa kii lu muy làkk di ay chinois lay làkk. Lu ne yii fi xew yii yëpp waxoon naa leen ko. Est-ce que démb le PM, président parti Pastef Ousmane Sonko dem na Grand Théâtre?
Wallaay kontaan naa.
Waaw, peut ñëwul.
Bég naa si yéen.
Est-ce que xam nga lu tax ñëwul?
Jàpp rek te Yàlla tax.
Voilà, jamono bi ngeen nekkee Grand Théâtre yéen di fàttaliku seen démb bëgg démb, Ousmane Sonko mën nga tëju di liggéey ci liste yi ak investiture yi. Parce que jamono bii may wax ak yéen nii, loolu mooy yitte bi njëkk ci Ousmane Sonko, mooy kan laa war a def député, kan laa wut a def député, gox bi, gox baa, gox bee, gox bee, fexe ba nasin woo xam ne day mucc ayib ci fànn yëpp, ci góor ak jigéen bu ñu war a tànn ci gox bu ci nekk ci biir Sénégal ak bitim réew. Waaye mu mucc ayib ci ñooñu mu tànn, bu leen tànnee ba noppi, bu génnee ñëpp ne gonga ànd ak moom mu jiitu, ñu topp ci ginnaawam pour mën a am ndam. Waaye mucc ayib ci ñooñu mu tànn dañ naan gonga, ndax ñii kat da leen xam-xam nañu, ñii kat xam nañ leen ci projet bi, ràññee nañ leen ci projet bi, seen taxawaay ci projet bi xam nañ ko démb ak barki démb, ba tax na kii Ousmane Sonko tabb ak kii ak kii ak kii ak kii ak kii, alhamdulilahi rabbil alamin, gën nañoo sawar, suñu xel dal na, ndax Ousmane kat ndekete xam na chemise yu am bouton yi ak chemise yi amul bouton yi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Parce que tey la ñuy commencé déposer liste yi ak suba. Liste yi ñu war a dem ci ñi war a nekk député, liste yi tey lañ ko war a joxe ak suba, tey ak suba la, te am na ñu tàmbali tey.
Waaw, nekkal di remercier gars yi rek, neel gars yi rek nañ ci jàpp.
Ousmane Sonko nelawul.
Waaw, ñëpp sotti Seeg def ci la sama jigéen.
Démb ba léegi gëmul mi ngi ci liste yi.
Dëgg la. Waaye Am na nit fooy toll gor rek mën a doon.
Parce que am na foo xam ne jubóo nañu, am na ci fu bari foo xam ne nit ñi jubóowuñu, moom moo war a àtte.
Doo mun sax wax.
Liggéey bu baree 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 bare bari la.
Ndax man ku xëy ku nekk yaakaar loo am yóbbu ko sa njaboot.
Sénégal gépp ak diaspora bi, xam ngeen loolu du lu ndaw. Moo tax mënu woon a ñëw ci Grand Théâtre, moo tax mënu fa woon a ñëw.
Tey jii ku ma fëggoon tey jii doo fekk ci man 100 francs.
Xam mi ngi liggéey leneen. Loolu na ko ñëpp xam, ñàkk ñëw parce que dañ ko fa annoncé woon, am na ñu ne woon président Ousmane Sonko ñu war ci communication bi, mais gisuñu ko. Yéen ñi ko gisul, bu leen découragé, bu leen mer, ndax xam naa ne yéen fu ngeen dégg Sonko da ngeen dem. Ñu bari ci yéen Sonko moo leen fa indi woon, yaakaar noonu day ñëw ñu bëgg ko gis, ndax yéen gis Sonko rek yéen dégg nga maam, macha Allah. Ñu am na ñoo xam ne daan gis ko rek mbégte la ci ñoom. Yéen ñi fa ñëwoon ñëpp te gisu leen ko, la tax gisu leen ko mooy mi ngi liggéey, mi ngi ci yéen liste yi ak ñi ñu war a tabb ci député yi, ci la nekk di liggéey, ndax daf cee bari ay foo xam ne fu bari nit ñi jubóowuñu ci biir parti bi, ci tabb ñi ñu waroon tabb moo ko war a àtte. Loolu liggéey bu dul jeex la, guddi gi yëpp nelawu ko. Kon ngeen xam ne loolu moo tax teewul démb ca yéen foofee.
Metti sama kanam.
Lu metti la.
Chaque fois rek damay
Nit ñi dañ koy ñee, ñii di ko fan, ñii ko kan, mais Ousmane Sonko ku ko xam dëgg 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 dëgg, xam li gàllu ci aw loosam, foo ko gisee da ngaa war a jooy, da nga ko war a yërëm, parce que li nekk ci loosam bi dafa diis te nit képp la. Waaye mi ngi koy jéem a dékku di ko attan.
Sénégalais yi nag awma seen Mën naa ne Sénégalais
Ku ñu ko sëfoon tey nga xam ne lépp dëgg la. Coow li bari na de, ku nekk di wax, ku nekk di ko critiquer, waaye yow billahi wallahi taalaahi, Liñ ko sëf boo ci jëlee woon lu toll ne laafu yoo, ñoom ñi di ko critiquer nga sëf leen ko ñu waaf ne gëléem gu waaf, attanuñu dàmmay mango, dàmbay mango attanuñ ko.
Yàlla rek.
Ñoom ñu yor seen làmmiñ wax dàmbay mango, dàmbay mango attanuñ ko. Ousmane Sénégal gépp la teg ci loosam bi taxaw te du feeñ ci moom.
Bu baax a baax a baax a baax di la sant, ndax man nit
Am na ñoo xamul dàmba.
Bu ma nee
Am na ñoo xam ne xamuñu dàmba.
Californie mooy.
Waaw, wax nga dëgg de, nee na pañe mango, pañe de français la, xam nga pañe français la, waaye dàmba, dàmba moom am na ñoo xamul dàmba.
Bàyyil sa bopp.
Pañe moom français la, waaye dàmba, dàmba mooy lan? Dàmbay mango. Xam nga nag nit ki li mu nàmp dafa war a feeñ ci moom. Dàmbay mango ataatuñu ko toog rek Ousmane am suba Ousmane, waaye nag wax ci Ousmane dafa neex. Am na ci opposition bi yoo xam ne ñoom bu ñu bëggee fës ci, il faut ñuy wax ci Ousmane. Xanaa xamoo wax mooy li may wax sànq, dafa am dialectique boo xam ne mu leen comprendre. Li ma naan Adji Sarr est un mal nécessaire. Adji Sarr dañ koo bëggoon mu yàqal ñu foofu mu yëkkati ñu. Ousmane Sonko xanaa xamoo Adji Sarr ko yëkkati. Ousmane Sonko natt bi ko Yàlla nattu ci Adji Sarr da ko yëkkati ci benn màqama, ci beneen niveau. Àdduna bi yëpp Adji Sarr moo internationalisé Ousmane Sonko. Ousmane Sonko amoon na dayoo ci àdduna bi, mais dossier Adji Sarr bi dafa yëkkati Ousmane Sonko màqamam ba àdduna bi yëpp xam ko. Te ñoom xamuñu ko, ba ñu koy def yàq mënuñu ci jubaloon. Ndekete yàq boobu yàq buy defar la, day yëkkati Ousmane Sonko, yëkkati dayoom, yëkkati dara jàmm. Xam sànq maa ngi leen koy wax. Kon daf ci am yoo xam ne bu xewee, bu fekkee borom xel nga, yee borom xel Yàlla di waxal, da ngay xam ne lii am na lu Yàlla namm. Yàlla da ciy teg ay gàllankoor ci diggante bi, mooy boo ko muñee xam ko, jàll gàllankoor yi rek agsi fi nga bëgg a agsi. Dossier Adji Sarr bi ni mu yëgatee Ousmane Sonko, kenn mos a gis lu mel nii. Loolu Yàlla dogal. Kon ñun dañ ciy wax ak fierté, ndax ñun suñu waxi démb mooy suñu waxi tey. Ay tuuma la, ay fen la, ay tappale la, lu ñu nas la, jiiñ ko ko pour yàqal ko, pour yàq deram. Ñu xeex ci ba dugg boîte vocale, ñi ci dee war ci dee, ñu dugg kaso, dugg kaso ba tey ñu am ndam te yéeg ci seen kaw. Kon amuñu ci gàcce, amuñu ci lu ñuy bañ di ci wax, dañ ciy wax ba sàmba di ca bañ, parce que ñun ñoo am dëgg. Point, c'est tout. Dossier Adji Sarr, yéen ñi ma doon topp, dama dem ba ne dossier bi na ma ko Ousmane Sonko jox, ma plaider ko, ma nekk avocat, man kese mën naa plaider dossier bi. Dossier Adji Sarr dama ko naan par cœur, dama ko topp de façon diligente. Dior Diagne nga may déglu, ana Dior Diagne? Déggatu leen Dior Diagne. Dior Diagne bu ngeen ko xamee maa tax ngeen xam Dior Diagne. Ba may tudd Dior Diagne ci njëlbéenu dossier ga ak Antoine Diome, dégg naa temps yi mi ngi wër fu nekk na ma Sonko baal, Sonko lii, Sonko mosuma ko def lii, Sonko mosuma ko wax lii, man mosuma ko complot. Barki sama maa ngi waat ci Yàlla ne ma Dior Diagne bu Antoine. Waaw, Akhenaton moo ma tojal, Akhenaton moo ma exposé, Akhenaton lii patati pata. Dior Lady Gaga laa ko tuddee, Lady Gaga, Lady Gaga guerrière la nag, fit lay doxee. Lady Gaga laa ko tuddee, Lady Gaga.
Ah, xeexu Adji Sarr bi yii ay gaynde lañu woon. Waaw. Léegi-léegi Antoine ñëw nag, ministre de l'Intérieur nag, bu ñëwee Joor takk ko ci, takk buum ci baat bi, takk ko ci bopp lal bi, doomeraam ji. Waaw, Sonko mi ngeen ne kër kër, ah, au lieu ngeen nangam tànn ndeyam, ngeen kër kër. Yow Antoine tey ci takk, jël buum takk ci bopp, ci baatu Antoine bi, takk ko ci bopp lal bi. Antoine bu bëggee yéeg ci ko lal bi guddi gi, mu ne ko doomeraam ci suuf, acca ci basan ngay fanaan tey moom, lal bi moom tey moom doo mos. Kenn du mos a gis lu mel. Dama leen a infiltré di seen lépp laa xam ne. Su Antoine wàccee, ministre de l'Intérieur su ñëwee, Joor na ko: "Ana fiche yi, fiche de renseignement yi ñu koy remonté, ana fiche yi?" Antoine ne ko: "Non mais madame." Mu ne ko: "Tegal fiche yi ci ko taabal ci." Antoine jël fiche yëpp ak kenn toll lii lañ gis ci moom tey. Ah, Ousmane Sonko lii, Diomaye lii lañ wax ci moom tey, diw lañ wax. Fiche yi, fiche de renseignement yi ñu koy remonté. Antoine, ministre de l'Intérieur, bu wàccee, bu demee kër Dior Diagne, teg fiche yi ci ko taabal ji, Dior di fouiller: "Ah, fiche Akhenaton bi de intéressé na ma, tegal, teg fee. Bii lu mu wax ci Ousmane Sonko? Ah, fen yi, teg fee." Tànn yi ko neex, woo sooya jaay, woo yenn média yi, joxe, génne xaalis, 1 million, 2 millions, 3 millions, acca bashing dal ci kaw Sonko, yàq der cee coow loo xam ne ñu yàq, jàpp doomu jàmb ji, yàq lu ne Ousmane Sonko. Ñu taxaw rek, dëgër rek, gatsa gatsa rek, gatsa gatsa rek. Dior Diagne léegi ma ngay bëtt ay bëtam fu ne, ma nga fay dugg nag ngir bëgg a gis Ousmane Sonko. Dior Diagne: "Mosuma xeex Sonko, mosuma ko, man maa ngi sama gañoog baay laa la wax, man mosuma cee bokk. Dañ ma ci Akhenaton moo ma tuumaal, sama gañoog baay mosuma cee bokk. Barki yumma mbaaba mosuma cee bokk." Damay ree ba sonn, ñu ngi ma ko nettali, damay man dama xam daal, xam nga man nag soxoruma, man moom soo ma bëggee rey, boo bëggee rey Sonko moom damay nekk gaynde, mais su weesoo moom après bof, on verra. Mais man xam nga man pare naa ci. Man li ma bëggoon mooy fal leen, fal naa leen, teg projet bi, samp naa ko. Joor da nga naan barki yumma mbaaba, barki maa jom mi mim réew. Xamoon ngeen ne mos daañu xeex ak yéen ba yéeg ci seen kaw, ba ngeen xam ne ñoo leen man. Yéen waxoon naa leen ko, duñu daw, duñu bàyyi, gatsa gatsa ak yéen ba ne ba toog ci seen kaw ba ngeen onk. Waaw, bu leen neexee nag ngeen ne wàcc ma, waaye ku la xeex ba yéeg ci sa kaw nga naan ko wàcc ma daan naa la, xam ngeen ne wàcc ma daan naa la wóorul, ndax ku daan dëggee féete kaw. Ndeysaan, Ndongo si loo, yal na ko Yàlla yërëm, Ndongo Lo woo nee na wàcc ma daan naa la wóorul, ndax ku daan dangay féete kaw. Ma ne ko wallaay wax nga dëgg. Adduna lépp lu waaye di ut te utulu aw fit dafa rëcc dugg ci àdduna, waaye moom dafay jóox, waaye bokku fi. Àdduna bi ku amul fit bokkoo fi, dangaa rëcc dugg fi, waaye fii du sa place. Dawal gaaw génn. Ku amul fit doo dund. Fii fit ngay am mën a dund, boo ko deful dañ lay nappaaje, dañ lay lekk. Ay fenkat ci mafia fi nekk, da ngay mën a xeex. Man damaa gëm xeex, man damaa gëm xeex, rapport de force laa gëm man. Man loolu moom mooy sama, man dama gëm rapport de force. Man du ba fi nekk waaw maslaa ki déedéet, xeex rek, nga rey ma wala ma rey la, mais il faut que am lu taxaw. Man xeex rek. Waaw, moo tax su ma la képp ku may xeexal, su ma la songee di nga xam ne kii, di nga xam ne am nga koo xeexal. Man dama xam naa damaa mën a xeex, man damay xeex. Man su ma la songee, su may xeex ak yow, billaahi di nga xam ne man damaa xam ni ñuy xeexee, mën a xeex. Su ma la xeexee di nga xam ne lépp dëgg la. Ku mas a gis lu mel ni ay tappalekat gi moo tax bu ma gisee ñu naan ay Manar Sall, il est ceci, il est, ma leen doomi raam ji. Yéen Manar Sall mi ñaata yoon laa leen wax, yéen ñi may topp, mosuma leen wax Manar Sall. Manar Sall ku ko gën a jubadi Yàlla sàkk ko. Manar Sall ki Dior Diagne ak Marème Faye Sall, seeni mbaxale lawbe ki seeni sëri nocc, doomeraam yoo xam ne république de rock'n'roll, sexe, drogue, cocaïne, argent sale, ñu sàcc alalu réew mi yëpp, vassaliser toute notre économie. Manar Sall ngeen ni dégg nga maam, man naa noppi sax, ndax man naa noppi, lépp kenn mënu ko wax. Naan ay bëkk démb la ñuy ngeen soog ba ma leen di wax Manar Sall day tey. Yéen sàcc yi commencé génn yëpp, lim naa leen il y a 2 ans. Dior Diagne, pétrole bi, marché transport carburant bi moom lañ ko jox, Manar Sall bi ko jox. Dior Diagne, Marème Faye Sall mooy ko moo ko recommandé Manar. Diggante Manar Sall ak Dior Diagne war nañ leen a yóbbu ca gynécologue ba ñu xool ko.
Def ci test ADN Manar Sall ak Dior ak Asafurla, Manar Sall ak Marème Faye Sall. War nañ koo seetaan ndax Manar, Marème Faye ko daan, Marème moo moomoon saare ki ay Petrosen. Marème mooy recommandé Dior Diagne. Ay marché de milliards lañ ko jox ci transport de carburant bi. Ñu toog di lekk seen i mbaxala ki di commandé seen ay neem chez le traiteur. Dégg nga maam, dimanche bi nañu mbaxal Mermoz, def seen i cuuraay, seen i sëriñ nocci, dégg nga maam, posé seen i yu kenn xamul. Safurla, yàlla na ma Yàlla baal, am na yoo xam ne sax kenn dootu ko waxati. Privatiser suñu république bi, def ko benn sorte de maison close. Ñoo bon. May leen daañu jël bale gi ak jomaay raxas bale ba mu set. Doomeeraam yéen a bon. Wax naa leen ko ba tey. La ma leen doon wax nag mu nekk jàll muus, léegi moom la Sonko di nekk di wàqi benn par benn. Wàqi boo wàqi rek mu xeeñ jàll muus. Xaadim bii wax naa leen ko, Xaadim Ba, Doro Gueye, Samuel Sarr. Xaadim Gueye ñu monté ko mu dal ci ko baayam Amadou Ba bi moom Loca Afrique, moom Sénégal automobile bi nga xam ne mooy représenté BMW. Sa baay jur la, taxawal société, nga màgg ci di liggéey ak moom, nga dem a dem bay xëccoo sa alalu baay, nga di ko xëccoo sa baay. Marème Faye Sall ki, Samuel Sarr ki, Doro Gueye ki, Macky Sall dóor la ci sa kaw baay. Sa baay na maa moom, dem tribunal du commerce, ñu jox ko ne ko yaa moom, ñu jaar ca kaw woo juge, corrompre ko, nanguwaat ko jox ko doom ji. Baay bi demaat def appel, ñu joxaat ko, ñu nanguwaat jox Xaadim Ba mii tey. Te maa ngi leen di yëgal benn information bu exclusive fii, ngeen xam ko tey. Dégg ngeen ne Xaadim Ba jàpp nañ ko, dafa am dossier ak douane ci ay importation de carburant ak yu mu waroon a fay douane fay ko. Moom ak Coris Bank ci wàllu pétrole bi ñuy importé dugal ci réew mi, nga xam ne dañ koo privatiser, jox ko ko moom Xaadim Ba. Macky Sall jox ko ko ak Abdoulaye Daouda Diallo. Li ma leen di wax ni Xaadim Ba bii ñu jàpp, Macky Sall ak Abdoulaye Daouda Diallo, ministre des finances, ñoo ko séq teg seen i deal, ay milliards lañ ci lekk. Mas naa leen wax ne moom Xaadim Ba mas naa seete Abdoulaye Daouda Diallo ci bureau, ñu war a négocier ci plus de 200 et quelques milliards yoo xam ne état daf ko defal moom Xaadim Ba lettre de confort, mu escompté lettre de confort bi ci banque bi, def ci lu mu xam, état bi war koo fayul, ne ko da ngay fay. Fekk Xaadim Ba dafa jëw Abdoulaye Daouda Diallo ci Macky Sall, yekk Daouda Diallo bi mu nekk ministre des finances, daal di koy chantage ne ko da ngay fay bor bi ci saase wala ñu dugal ci kaso bi. Mu dem ci Macky Sall di ko booleeg Daouda Diallo, Macky di ko déglu, ñuy échanger ay SMS, muy yàq Daouda Diallo lu nekk. Macky jël message yi mu defoon nag Xaadim Ba yëpp yónnee ko Abdoulaye Daouda Diallo. Daouda Diallo convoqué ko ci bureau, coow li ne kuréel, mu dem jëli benn xaritam boo xam ne xam na Daouda Diallo, ñu ànd fa ñoom ñaar dem teg seen lépp teg ba Daouda Diallo teggi tànkam. Moyen naa quelque chose, danga may jox lii ma tegg sama tànk, toujours rek c'est comme ça, jox ma tant de milliards ma tegg sama tànk, ñu jox ko mu teggi tànkam. Daouda Diallo mi, bor yooyu moo fi nekk ba tey, ay BN2, ay Coris Bank, état mooy garanti. État bu joxee garanti nga dem lebi 200 milliards, soo fayul état yi fay. Macky Sall na ko état bi fay bor yooyu, ñu ne na ko état bi fay bor yooyu, ñëwagul de. Bor yooyu ba léegi laalaguñ ko ci Xaadim Ba. Li ñu toppee Xaadim Ba contentieux la avec la douane, ay fausse déclaration, ay droit de douane yu mu waroon a fay, fay ko, cumulé ko pendant des années. Xaadim Ba bi li ñu koy toppee plus de 200 xaw ma 300 milliards. Bon, dafa am ay dañ ko amende aussi, yëpp a ngi ci biir, mais boo ko boolee ak Coris Bank. Léegi nag Xaadim a ngi ci kaso bi. Xaadim ma nga ci kaso bi actuellement, ma nga duggagul kaso, ma nga violon gendarmerie bu Foire, fa la nekk suma juumul, ma nga ca karo yi toog. Xaadim bi nguur gi daanoo, nguur gi bi mu daanoo, am na problème mu Carburant bu fi naroon a am ci ay bateau yu fi waroon a indi fuel wala carburant, mu naroon a indi ay délestage wala mu indi ay rupture de carburant. Premier ministre Ousmane Sonko dalal na Khadim Ba bi, ñoom ñaar toog nañu, mu woolu ko, Khadim Ba ñëw toog, ñu wax, Khadim joxe ay garantie ne moom wuy dina fexe ba rupture boobu du am, bateau bi dina ñëw indi carburant bi, tout ça. Ousmane Sonko ne ko ok, bàyyi ko mu dem. Mais bi Khadim demee, premier ministre dafa def ay enquête pousse, gis ay éléments yu bari, ay dossiers, ay centaines de milliards ci ay lettres de confort, ay garantie yoo xam ne état ko jox Khadim, te xaalis bi kenn xamul fu mu dugg. Premier ministre woo Khadim deuxième fois, Khadim ñëw, premier ministre wan ko état des lieux, des centaines de milliards yoo xam ne en lettre de confort yu mu escompté ci ay banque te voilà, pas de trace. Khadim jaaxle, xam ne nag premier ministre fan la war a jëlee information yi. Mais premier ministre fu mu jëlee? Premier ministre du Sénégal, kooku lu mu bëgg a xam da koy xam. Nee na navire Olmey Oli lan Olinda, waaw, exactement. Yow xam nga li xew. Khadim nag, information yi premier ministre Ousmane Sonko am nag tiital ko, mu ne kii fan la jëlee yi information, parce que première fois bi waxuñu ci loolu, donc pour moom nëbb affaire bi échappé na, parce que ñun dañ ko nëbb. Mais premier Ousmane Sonko ci xarañteefam moom fexe na ba am information yëpp, woowaat ko deuxième fois. Khadim jóge foofu primature ne information yi Ousmane Sonko am, kenn kese moo am information yi de façon précise, muy Macky Sall. Déglu leen bu baax li ma leen wax de. Khadim Ba mi nekk ci kaso bi nii, Locafrique, te bu leen fàtte ne Locafrique mooy Prodac Mame Mbaye Niang, dinaa ci ñëw. Khadim nag cas téléphone am, woo Macky Sall, jotu ko, mu bàyyi ko audio ne ko waaw, premier ministre Ousmane Sonko woo na ma, information yi suñu affaire bi yëpp teg na ko ci ko taabal ji. Comme ñoom ñaar ñoo doon dil, Macky Sall ak Khadim, Khadim ne lii Macky Sall rek moo ko xam, moo ko war a wax Sonko. Sonko waxu ko dara de, mais moom dafa jàpp ne Macky moo informé Sonko. Khadim woo Macky Sall, jotu ko, mu bàyyi ko message ratatatatatatat kaas. Macky Sall xam ne Khadim dafa mer. Macky Sall woo ko téléphone ne ko il faut faire très attention Khadim, soo deful ndànk sa dossier douane bi dina jóg. Boobu lii xewagul de, déglu leen baax, bi Ousmane Sonko toog soo ko toog. Ndax dossier douane boobu, Macky Sall ak Khadim ak douane dañ ko négocier woon ba mu am moratoire boo xam ne am ay échéance mu koy fay ndànk-ndànk ci douane. Mais bi ñu xuloo nii, Khadim dal ci kawam, Macky ne ko attention, fais attention, fekk Khadim da koo tëkku ne ko tu vas voir, yow xam naa yaa ma boole Sonko, mais su may daanu ngay daanu. Daf ko tëkku. Macky Sall ne ko xam, mu ne ko waaw, mu ne ko fais attention. Khadim mer na. Macky tamit xam na ne Khadim mer na, te Khadim su meree day yebbiku, day génn lépp, te su boobaa tamit du baax ci Macky Sall. Macky Sall jël benn waayam bu ko jege, bu xam Khadim, mu yónni ko ci Khadim, woo kooku ne ko demal ci Khadim. Kooku dem seeti Khadim këram, toog wax ak Khadim pour mocc ko, pour Khadim ba wàcc, wax a wax wax, Khadim na kekk. Kooku jël téléphone am woo Macky Sall ci saasa ne ko Khadim laa toogal nii, wax naa ko wax, mais daal moom daal dafa mer, moom daal wàccul daal, moom daal mi ngi lay tëkku. Macky ne ko ok, defal haut-parleur, mu def haut-parleur, Khadim dégg. Macky ne ko yow ma nga ne mën ngay tëkku, léegi nañ ci dem, comme mën ngay tëkku, tu vas voir. Léegi nag Khadim dafa jàpp ne Macky Sall moo ko yoole ba waa dossier bi génn bañ jàpp ko def ko ci kaso bi nii. Moom Khadim Ba loolu la jàpp. Léegi Macky Sall dafa am ci ñoom ñoo xam ne dafa yor seen dossier démb téye ko, da lay woo ne la kaay financer ma sama campagne, kaay jàppale APR, joxe lii kër kër, kaay jàppale ma, jox ma xaalis wala léegi soo bañee mu jël sa benn dossier jox justice wala mu jox douane wala mu jox kii wala mu jox kii. Léegi Macky moom dossier yi mu yore léegi da ciy chantage, boo àndul ak moom mu joxe ko, gars yi ñoo jël si la.
Foofu la Macky Sall toll fi mu toll, mooy joxe dossier yi. Léegi nag ñu toog ci télé yi naan waaw, Sonko mooy jàppee, Jomaay mooy jàppee. Sonko ak Jomaay commencé guñ jàpp kenn, ñoom jàppaguñ kenn. Maa ngi leen koy wax fii tey, Sonko ak Jomaay jàppaguñu kenn, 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 kenn. Bu fekkee Lat Diop bi ñuy wax, Sonko jàpp ko, Jomaay jàpp ko, kenn jàpp ko. Lat Diop moo am problème ak patron wu 1xBet, muy xawma naka Dieng, Ibrahima Dieng, xawma Mohamed Dieng. Moo Lat Diop ñoo am problème, ñoo tegoon seeni deal ay dizaines de milliards, voire des centaines de milliards ci carte xaalis. Kee di ko jox xaalis, di ko jox ay milliards, ñu xamante seq ay, mu xam ay bien, xam fu mu ko jëndal ay kër, corruption yépp. Kooku moo dem ca justice bi daal di fay yoole Lat Diop. Justice def enquête, am ay éléments yu leer yu wóor yoo xam ne kii Mohamed Dieng bi mook Lat Diop ñoo ko seqoon ci xBet ak Lonase, muy ay milliards, muy dossier boo xam ne Macky Sall def na ci enquête ak IGE ba enquête bi ñëw révélé corruption bi ci kii di Lat Diop ak Mohamed Dieng bi, ay centaines de milliards. Macky Sall ba mu jotee dossier bi moo tax mu wàcce Lat Diop, wàcce ko, wàcce ko Lonase. Billaahi, dossier enquête boobu, corruption boobu moo tax Lat Diop wàcce Lonase. Macky Sall mi ngi téye dossier bi, téye Lat Diop, état laalagu ko, moom ak Mohamed Dieng la. Ñuy politique, waaw, nguur gu bees gi, Sonko moo jàpp. Sonko jàppagul kenn, Diomaye jàppaguñu kenn. Ñoom ñi ngi ci lëmbët ak ligganti, ñoom ñi ngi jeex mbir yi, ñoom ñi ngi lëmbët, ñoom jàppaguñu kenn. Bu leen kenn nax, jàppaguñu kenn. Ñoom état bi bees bi jàppagul kenn. Ñoom ci seen biir ñooy tamante dëmm, Macky Sall ak Khadim Ba la. Tey Khadim Ba bi nekk ci kaso bi moo ko Macky Sall la. Lat Diop bi ñuy wax moom ak Mohamed Dieng bu 1xBet la. Léegi Mohamed Dieng moom moo doon corrompre Lat Diop, di ko jox xaalis. Lat Diop da ko doon chantage ci seen marché yu ñu seq ci affaire carte xaalis, ay milliards di dugg, mu di ci jox Lat Diop. Lat Diop naan ko wuy, def ma ko cash, déposé ma ko France, gënal ma ci kër gi, dafa ma ci lee. Dossier yooyu yëpp la jël moom Mohamed Dieng boobu, yóbbul ko parquet financier. Parquet financier la ko dugal de dossier bi. Parquet financier bu bees bi, parquet judiciaire financier bi moo yor dossier bi. Am na élément yëpp. Booy bi moo doon def ak Lat Diop, am na kayit mu joxe ko. Léegi ñoom ñu génn ñu ne oui, booy bi naka la mën a corrompre Lat Diop, ñu jàpp Lat Diop, moom mii corrompre moom kenn jàpp ko. Loolu c'est un autre dossier, loolu du lay. Lat Diop sàcc la. Waa Lat Diop bi muy sàcc am na ku mu àndal ñuy sàcc, ñu jàpp Lat Diop, jàpp ñu benn sàcc bi. Yéen loolu mooy seen argument, d'accord. Léegi kon da ngeen a bëgg ñu jàpp Mohamed Dieng, ok, kon nañ jàpp Mohamed Dieng, mais mënu leen a lay na Lat Diop deful dara. D'accord naa ngeen ne Lat Diop de sàcc la, jàpp nañ ko, waaye ki mu àndaloon di sàcc tamit nañ ko jàppee. Loolu d'accord naa ci yéen, kon nañ jàppi Mohamed Dieng. Léegi Mohamed Dieng bi mu déggee waa supporteru Lat Diop bi jóg naan waaw, Lat Diop moom warul, deful dara, amuñu enquête bu ko jàpp kër kër, ñoom xamuñu Macky Sall xam na. Ñoom ñooy wax naan Lat Diop enquête épinglé wu ko. Lat Diop cour des, maanaam corps de contrôle dañ ko épinglé ba jàpp ko, la médan sac ay milliards. Macky Sall xam na ko, mi ngi dossier bi. Diomaye xam na, waa IGE xam nañu, Cour des comptes xam nañu. Ñoom ñuy làppato yi nga xam ne ñoom ay yelwaankat lañ, Lat Diop day sàcc leen jox ñuy lekk, ñooy nekk ci mbedd yi ni mele lay ak dóorkatu marché yi ku mel ne Cheikh Yérim Seck. D'ailleurs naa ci ñëw. Xam nga bàyyi woon naa façon laay fii naan diw kër kër, xam nga yëpp bàyyi woon naa ko, mais nag su ma ko bàyyee dañuy ñëw di lëndëmal seen xel yi, te yéen seen xel yi wërta lëndëm. Yéen patriotes yi, maag yéen pik ak peel, ku lëndëmal seen xel yi, su ma ñëwee seen xel yi day leer nañ. Voilà, ay ñoom Badara Gadiaga, ay ñoom Cheikh Yérim Seck, tan yooyu nga xam ne ñoom amuñu métier, da ngay am problème, ñu gis na am nga weccit, ñu ñëw ne la hee booy dàqal, mu ñëw puusal, nga jox leen weccit, ñu toog ci télé yi di fen. Loolu mooy seen liggéey. Léegi Mohamed Dieng bi mu dugalee dossier bi ba dossier Lat Diop bi jóg, enquête bi avancé, Lat Diop yëkkati ay ñu koy jàppale, ay supporters am ak ay média ñu di ko défendre: Lat Diop deful lii, Lat Diop patati patata. Mohamed Dieng waaw, moom su fekkente ne moo jox Lat Diop xaalis, li mu wax su fekkee dëgg la, naka lañ mën a jàppale Lat Diop, bàyyi ki nga xam ne moom moo koy ger, gerkat bi? Bu ñu mënee jàpp ki ñu ger, ki koy ger war nañ koo jàpp. Bi wax jooju jógee nag, Mohamed Dieng tiit: ah, man de Lat Diop laa bëggoon a faagaagal, joxe naa ay mbir yu wane ne dama koo ger, waaye comme ñi ngi mbir maa ngi bëgg a xëpp sama kaw ndax maay gerkat bi, léegi man il faut que ma aar sama bopp. Ku mel ne sexe iri sexe bin bin, sexe iri sexe bin bin, xam ngeen ki may waxal, sexe iri sexe bin bin. Comme tan la, su xëyee day naaw di wër di xool, di wër di naaw, naaw bu gàtt, di xool fu medd am medd, fu mu gis medd rek daal dina cëpp Compati ca medd ma. Mu xëy ni di wër, di xool, di xool, di xool ba gis Mohamed Dieng, Lat Diop benn medd. Mu ne xaaral ma cëppeelu ci mbir mi na cëpp. Daa di connecté Mohamed Dieng ca bitim réew. Man la sexy iri sexe bin bin, man la sexy iri sexe bin bin. Waaw, sa dossier bi laa bëgg nga jox ma ko, ma gérer la communication bi, parce que ni ñu koy communiquer baaxul te gars yi dañ la koy sëf. Ndax am naa ay renseignement, am naa yorul 10 francs Mali, day fen de, dóorkatu marto. Laaj leen ko waa Guinée Conakry, sexy iri sexy bin bin, fen rek. Oui, man li ma xam dama am ay renseignement la la la, parce que fen rek, dóorkatu marto bu mag. Daal di câblé nag Mohamed Dieng, ne ko nag mën naa la gérer sa communication ba dëpp carte gi ba yow kenn du la tuumaal. Ah, mu ne ko waaw, man dama am réseau, xam naa lii, wax naa diw, am naa nu ma koy kii, xam naa dossier bi, am naa rapport yi, patati patata. Xam nga rek dëbb ndox ba mu saf, fen rek. Su Mohamed Dieng tiit na ko, ah, mu ne ko waaw, mu ne ko waaye nag xam lu muy laaj, foo nga dàq mu ñëw, facture bi temps la. Dégg nga, moo tax mu génn démb naan Mohamed Dieng dafa am ay société à l'international, koo la xam di ko tagg, di tagg Mohamed Dieng. Xam nga lu tax mu def loolu? Sexy iri sexy bin bin, sekk iri sexy bin bin. Xam ngeen lu tax mu def loolu? Xaalis bi ñu koy fay, dafa encaissé xaalis ci Mohamed Dieng pour yéeg ci plateau yi jéem a xamal nit ñi ne Lat Diop bu nekkee fee mu nekk du Mohamed Dieng moo tax. Mohamed Dieng yoolewul Lat Diop. Ci seen maay ni seen xel yi lay dox yéen sénégalais moom sexy iri sexy bin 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 bu mu fekk dagg ko. Muy leen di gëmloo ba mu encaissé Mohamed Dieng la jël rendez-vous ca ndawam soosee daf maa bule ko nu mu tuddati ndaw si Mame Mbaye Niang Prodac bi, borom jooy yi metti yi, ak capitaine bi doon wax naan le Sénégal est en danger, nous sommes dans une ceinture de feu, le Sénégal est prêt à exploser, le Sénégal va exploser. Colonel capitaine bi nu mu tuddati, moo capitaine bi borom seen jooy yu crocodile yi nu mu tuddati sax, ndaw si Maymuna. Ba mu encaissé Mohamed Dieng la câble sa dem alors sista, mu ne ko waaw, mu ne ko programme ma sexe iri sexe. Bu encaissé day ñamal kooku, day ñamal ndaw si di ne ko alors sista, mu ne ko waaw, mu ne ko sa waay jàpp na jackpot, alors programme ma suba MNF, programme ma ko defee su ma ñëwee ñu am nu ñu def. Muy bu leen fen rek tur seen xel yi lëndëmal. Capitaine Dieye, capitaine Dieye, capitaine borom càq bi, borom càq bi, capitaine Dieye borom càq bi. Man daal maa juróomi réew mi ak bari ay comédien, kenn mës a gis lu mel nii. Capitaine Dieye mu ngoog. Ñu daal di def seen programme nag démb nag mu ñëw nag, dégg nga maam nag, toog nag ak ay yanday ko doom, takk ay yanday ko doom nag, toog di tiim sénégalais yi di feen, lekk na baaraam yi, baaraam yi boo ko xoolee baaraam yi amul we. Fenkat boo fekk day lekk baaraam yi, lekk na baaraam yi ba baaraam yi amatul weñ. Fen ku dàq fen sexe iri sexe bin bin, ku ko dàq fen Yàlla sàkku. Dóor katu marto 100 kilos la lay dóor dox doxam. Mu ñëw nag di leen wax démb, nee na wooy Mohamed Dieng 1xBet du moom moo dugal Lat Diop, te Mohamed Dieng dugal Lat Diop de, mais moom nee na léegi du Mohamed Dieng. Ñu ne ko kan la? Mu ne Doura Balde bi nga xam ne moo remplacé woon Lat Diop Lonase, Doura Balde te Amadou Ba def ko. Mu ne Doura Balde moo jël dossier bi dem yóbbul ko waa parquet pôle judiciaire financier bi. Xoolal mi ngi dugal Doura Balde. Seck yéen Seck moo garaaw te mën a fen. Xam nga lu mu ci jublu? Daf ci jublu raxas Mohamed Dieng bu 1xBet, dindi ko ci dossier bi pour dugal Doura Balde. Lu tax Doura Balde kan la àndal actuellement? Dafa ànd ak Amadou Ba wala Macky Sall la àndal Doura Balde? Yéen ñi may déglu, ñu tapoté ko, tapoté live bi mu yéeg. Doura Balde actuellement ci ban coalition la bokk? Ci Amadou Ba wala Macky Sall? Xam nga façon live yi dama ne woon bàyyi naa ko sax. Doura Balde ñi ko xam dëgg-dëgg ban coalition la bokk? Macky Sall wala Amadou Ba? Actuellement, d'après sama ay renseignements, Doura Balde bi jege woon Amadou Ba mu nekk candidat, Doura Balde actuellement, d'après sama ay renseignements, mi ngi ci côté Macky Sall.
Am na ñuy wax Amadou Ba, mais am na ñu ne mi ngi ci côté Macky Sall. Kon donc sax donc Doura Baldé sax position am leerul. Donc position bu lëndëm boobu moo tax Yérim Seck bëgg ko liquider pour def ko chantage, jël ko dugal ko ci biir dossier wu Lat Diop bi pour mën a rocci Mohamed Dieng 1xBet, parce que encaissé na Mohamed Dieng pour bëgg Mohamed Dieng mi nga xam ne moom moo yoole dossier bi ñu bañ ko juger en tant que corrupteur. Mission boobu lay jouer Mohamed Dieng, moom sexe iri sexe bin bin. Waaw, da ngay seet lii de, da ngay seet lii de moo am. Dafa teg fii tànk, teg fee tànk. Léegi moo tax ñu bëgg ko chantage, moo tax sexe iri sec bi jàppale Amadou Ba, parce que en réalité sexe iri sec moom àndul ak Amadou Ba, àndul ak Macky Sall, àndul ak Sonko, àndul ak man mi, àndul ak Yàlla, àndul ak Baye Niass. Sexe iri sexe bin bin moom xaalis la àndal ak sexe ak bin bin, moom loolu la gëm. Moom àndul ak kenn, moom c'est un mercenaire. Moom àndul ak kenn, ku koy fay la ànd ak yow, boo ko dul fay moo xarab la. Sonko nag comme du fay moo tax lu ne la ko yekk. Seetaanuma nag émission bi ba mu jeex, ay dagg-dagg laa ci am parce que man mënuma ko déglu. Il paraît wax na fa ay yeneen développement, wax ay Sonko, ay Diomaye, affaire ay point de presse Sonko bi mu génnee li Sonko di wax, mais moom loolu xamu ci dara. Moom finance publique xamu ci dara, moom li Sonko di wax xamu ko. Ratio yi ñu génne, chiffres yi, dette bi, PIB bi, directive CEDEAO bi, 70% du PIB yi, Cheikh Yérim Seck xamul loolu. Seck Yérim Seck xamul loolu, xamu ko, day sóob moom dóorkatu marto la. Ñoom dama leen a xama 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 ay tappalekat lañu. Ay bu ngeen bëggee xam kuy Sexe Iri Seck, dem leen Guinée ngeen def fa enquête, ñu wax leen mooy kan. Dóorkatu marto la, dafa dóor marto fépp ba mëntul dem fenn, mu ñëw dëju Sénégal ne faax di dóor marto. Waaw, gis naa barki démb mu ne day def émission 24 heures moom ak Aïssatou Diop Fall, sama jigéen bi, maa ngi lay ziar. Mu ne ko amul tabu de, mu ne ko lépp la ñuy wax, mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Ba ci émission ba ne ah tey bu neex, gis naa ci benn partie boo xam ne bi ko Aïssatou Diop ne waaw moom ak ndaw si Astou Dione, ma ne ko boobu dossier boobu baaxul, teg ko ci suuf. Aïssatou Diop ne ko mais yow dégg naa mooy sa ñaareelu divorce, mu ne ko comme yow rek, yooyu yaa ngi ñaari divorce di maanaam sama sista Aïssatou dossier foofu bu ko laalati foofu nooyul sa waay. Bëgg naa dégg, xam nga yow nag yow kenn mënu laa maîtriser, xam nga sa waay moom da lay jéem a manipuler, waaye ba mu duggee ñëw nag ngeen pelloo, waaye ba nga accès ci digganteem ak Astou Dione da ngay xam ne dafa moom di dossier Astou Dione bi dossier bu gênant la ci moom. Ku ko bëgg a laal rek day ko duut Astou Dione, parce que Astou Dione bi moom xawma lu xew ci diggante Astou Dione, mais problème de conscience bëggul sax ku ci wax. Et il était mal à l'aise bi ko Aïssatou Diop Fall ne waa Astou Dione beeg divorce beeg, waaye nga gis ni mu rasoo. Ba sonn quoi, kenn mos a gis lu mel nii Sénégal. Moo tax bu ñu amul fulla taxaw dem du sotti. Kon gis nga damaa génn dugg ci Xaadim Ba bi, indiwuma woon, maa ngi dellu si waat, bàyyi naa fa booba, ñëwaat ci alikala ji mooy assemblée nationale bi ñu war a taxawal. Ndax assemblée bi moo war a voter loi yi, assemblée bi moo war a autoriser budget bi, assemblée bi dañ ko war a jox pouvoir, am na ko sax, le pouvoir d'évaluation des politiques publiques. Xam nga li Ousmane Sonko génne ni tey nii ci wàllu njuuj njaaj, ci wàllu koom-koomu réew mi, Macky Sall def ko fi, Daouda Diallo, Amadou Ba, Julde Ba, Pita ak Mouhamadou Moustapha Ba, sàcc yu bon yooyu. Lii bu fekkoon ñu am assemblée bu sérieuse, député yu sérieux yu dul ay Coura Macky, ay Bara do au lit ak ay Farba ki Firiba ak yu kenn xamul ñu nekk ci assemblée bi, yu kenn xamul. Dossier yii Ousmane Sonko génne, c'était la mission des députés. Députés yi ñoo waroon a évaluer les politiques publiques, contrôler l'action du gouvernement, voter les lois, notamment la loi des finances, représenter dignement le peuple sénégalais. Bu ñu ko defoon tey jii, lii Ousmane Sonko génne, ñoom assemblée bi ñoo koy génne avant ñun ñu ci agsi. Mais liggéeyuñu.
Liggéey bi Ousmane Sonko defee gouvernement bi, député yi ñoo ko waroon def, seen liggéey la ñoom. La mission de contrôle de l'action du gouvernement, la mission d'évaluation des politiques publiques à travers des commissions d'enquête parlementaire, à travers donc des questions orales, des questions écrites, à travers des missions d'enquête, à travers des auditions. Woo député bi, woo DG bi, woo ministre des finances, loo xam ci budget bi, mais loolu xam-xam moo ko man. Donc député yi, ku nekk ngi naan dama bëgg a nekk, dama dégg nekk député, mais nekk député c'est facile, yuuxu ko def lobby bañ fal la, mais man liggéey bi, xam liggéey bi, xam foo teg sa baaraam ba mu am efficience ak efficacité. Ah, loolu ça ne court pas des rues, c'est pas n'importe qui qui peut faire ça. Kon président Ousmane Sonko, Pastef su bëggee noppalu suba, na tabb ay député yoo xam ne liggéey bi mu war a def moom ci saytoo ko, xool jub naam jubul, na tabb ay député yoo xam ne seen liggéey loolu la, ñu di ko ko defal ci assemblée ba. Député yu mel noonu, tant que Sénégal amuñu ko, réew mi du dem. Ousmane ak Diomaye ci yem, bu ñu nekkee ci bopp réew mi 1000 ans te amuñu ay député yu am xam-xam, yu am efficacité, yu bëgg réew mi, ñu mën a faram-fàcce dossier yi, Ousmane du dem, Diomaye du dem. Man maa leen ko wax fii, yàlla muus la. Parce que président dong doyul, premier ministre doyul, gouvernement doyul, il faut nga am assemblée bu qualifiée en quantité et en qualité et en patriotisme pour que réew mi mën a dox. Man maa leen ko wax, su amul jàll muus la, du dem, dañuy wëndeelu rek. Parce que assemblée bu defoon liggéeyam, conseil économique, social et environnemental def liggéeyam, kon lii Macky Sall def ci luubal alalu réew mi, bàyyi fi ay chiffres yu faux, falsifier budget bi, falsifier ratio yëpp bi ko Macky Sall def, ana député yi? Bi ko Macky Sall def, ana conseil économique, social, environnemental? Bi ko Macky Sall def, ana haut conseil des collectivités locales? Bi ko Macky Sall def, ana, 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 ana? Bi ko Macky Sall def, ana procureur de la République? Bi ko Macky Sall def, ana OFNAC? Bi ko Macky Sall def, ana kilifa yi nekk ci réew mi? Bi ko Macky Sall def, ana ngeen yéen? Ousmane Sonko fi nekkoon di dénoncer. Voilà la maladie de ce pays. Bu fekkee nag assemblée bii fi Macky Sall jëlee moom li moom ngeen bëggaat, gis naa ku nekk naan damaa bëgg a nekk député, waaye gisaguma ku taxaw yëkkati làmmiñam, bëral làmmiñam, wax ak sénégalais yi lu war a mën a tax sénégalais yi ne kii mën naa nekk député. Déggaguma ko ci ñi ma ñaan, ñi ma dégg ñaan candidat lépp, gisaguma ci kenn ku wane ne mën naa nekk député, gisaguma ko. Su ngeen ko xamee ngeen wax ma ko, man xamaguma ko. Gis naa fi candidat bu dul jeex, ku nekk naan damaa bëgg a nekk député, waaye ku taxaw wax wala nga jëf ñu ne kii mën naa nekk député, gisaguma ko. Waaw, léegi ban Sénégal lañ bëgg? Sénégalu parparloo, Sénégalu copinage, Sénégalu njuuj njaaj, Sénégalu tëju ci ab bureau, tànn naa kii ndax moo xam kii, moo ma jàppale fii, moo ma jege, ñoo bokk parti bii, ñoo bokk fii, nañ dugal kii, kii bokkuñu li, nañ génne kii, kii, kii. Sénégal boobu, tant que Sénégal boobu mi ngi am, du dox, kenn du réussir, projet bi du jàll, wallahi azim du dem, du dem. Ñun on est clair, on est transparent. Li ñu bëgg xam ngeen ko, li ñu man xam ngeen ko, li ñuy wax xam ngeen ko. Yéen yéenay xam, yéen Sénégal yéen a xam li ngeen bëgg. Tant que ñi ngi ci parti pris, par parloo, par parloo, ñoo bokk lii, ñoo bokk fee, ñoo bokk fee, mais bokk leen ndey ak baay, bu fa compétence amul dafa tax ngeen war a ànd ci lu dul dëgg ak lu dul njëriñu askan wi. Dama leen di laaj. Lobbying fii, lobbying faa, fen fii, nas fii, yàq der fee. Sama benn xarit damay wax ak moom biig, mu ne ma: yow sa candidature bi bu jàllul, billahi sa, ah waay, sa candidature bi assemblée ak netoon biir assemblée, ah ndaw assemblée bu bees. Ma ne ko ah dana neex te dagante moom. Mu ne ma nag waaye maa ngi xam benn kilifa bu mag bu nekk biir Pastef boo xam ne mi ngi xeex sa candidature pour nga bañ a jàll, mi ngi def lu ne pour nga bañ a jàll, damay bañ a tudd turam, xam naa ko de. Mu ne ma am na ci koo xam ne moom mi ngi lay xeex pour ñu bañ laa jël. Ma ne ko ah yàlla baax na. Waaye mu ne ma sa jaagar jaagar ci biir assemblée bi ba nga tiim dossier yi ba teg ko ci ko table ji, ba tiim micro bi nag, ba faram fàcce ko, ba bàyyi nag def ko ci français yu leer, ba wax ko ci olof yu leer ba sénégalais yi xam, ba nga jaagar jaagare ba ñëw. Mu ne ma accam. Ma ne ko ah loolu yàlla de moom dara tuwu ko, ndegam Sonko mooy jaagar jaagare léegi am ay garde du corps ak ay otom ak li mu daj, ndegam Sonko tey ji moom la ñëpp topp ak ñu koy xaalal yoon wi.
Da ngay seet lii rek, kenn mësut a gis lu mel nii, kenn mësut a gis lu ni mel. Da ngay seet lii. Ah waaw, lay kon ñu xam ne Sonko am na député. Bu Akhenaton ne saraax ci biir assemblée bi, kon ñu xam ne Sonko am na député. Ah, ah, loolu la de. Di ngeen soo baa ngeen xam ne lépp dëgg la, maa la ko wax. Waaye nag bon, nañu bàyyi lépp ci loxo borom bi. Yàlla moom mën na lu ne. C'est pas une fin en soi, du loo xam ne bu amul tamit non. Voilà, bëgg nañ ko trop ci servir, mais suñ ko nekkul tamit, macha Allah, amul benn problème, c'est pas la fin du monde. Voilà, mën nañu servir autrement et ailleurs. Waaw, daf di rek bon, xëy na ñu bari dañu yaakaar ne foofu xëy na c'est une place idéale, c'est l'endroit indiqué pour quelqu'un comme Akhenaton mu porter fa la voix des patriotes. Am na ñu bari yu jàpp loolu, moo tax ma sawar ci, waaye ce n'est pas une fixation, ce n'est pas. Moo tax bi waa sama xarit bi ma ko waxee, mu ne ma am na diw mi ngi lay xeex pour nga bañ a nekk député. Mu ne ko ah waa, ne ko moom te woo góorgóorlu rek moom te moo. Mu ne ma, ma ne ko ah waaw. Mu ne ma dafa am keneen ku muy jàppale. Ma ne ko kan la? Mu ne ma diw am na ku muy jàppale diaspora bi. Mu ne ma am na benn booyam bu nekk diaspora bi, kooku la bëgg mu nekk candidat. Damay bëgg a tudd turam, mais xam naa ko. Ma ne ko ah, man nag xam nga man Yàlla dong laa man Yàlla dong laa man, awma kenn, man du ma man Yàlla dong laa am, Yàlla dong man, ci Yàlla lay wéeru man. Ousmane Sonko jaaxle, ku nekk dóor, ku nekk toj. Ousmane ba mu demee dem ba jaaxle ne waaw, man daal gëwuma kenn, Yàlla dong laa gëm, gannaaw Yàlla daal askanu Sénégal laa bàyyee sama bopp. La Ousmane Sonko waxoon laay wax rek, man daal maa ngi wéeru ci Yàlla ak askanu Sénégal. Du ma lobby, du ma woo kenn kenn ko déedéet, man daal maa ngi wéeru ci Yàlla, bàyyee sama bopp Yàlla ak askanu Sénégal. La Ousmane Sonko waxoon ba mu jikko, loolu dong laay wax. Waaw, ah waaw, noo def neen kese. Kon li tax may wax ne assemblée bi dafa war a nekk une bonne assemblée mooy question yii: luubal gii ñu luubal alalu réew mi. Amul benn réew bu dox am assemblée buy dox bu lii am fa. Gis nga xaalis bi, question finance, France, États-Unis, foo dem ci àdduna bi assemblée bee ko réglé. Finance du ay affaire yu président de ak ay ministre, déedéet. France, question de finance, budget, député yi dañoo xaraña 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 xarañ ba commission des finances bi nekk assemblée dañ ko jox ay moyens yu dul jeex, am ay assistants parlementaires ñu mën a jël ay assistants ñu leen di assister, des expertises externes ñu leen di assister, di leen ay cabinet d'expertise, ay cabinet d'audit ñu leen di décortiquer le budget. Assemblée nationale yi sérieuse yi France, député yi, commission des lois, commission des finances, dañ leen di outiller de sorte que foofu dara du fa senn, dara du rëcc. Finance du caaxaan, finance du caaxaan, finance du fo, comme réew kenn du ko caaxaan. Sénégal ngay ñëw, budget bi ñëw, gaa yi yëkkati loxo budget.
Naa la jalaala, naa la jamaala, Seex Bamba way naa la, Rabbul samaaye. Waaw, abil ci toori, abil ximaari, Seex Bamba way naa la, Rabbul samaaye. Naa la jamaala, Seex Bamba way naa la, Rabbul samaaye.
Ah, dégg nañu tuuti non? Sista Fa dëgër musoor, lii sa liggéey la, animation bi dama ko doon sàcc ci yéen rek. Lan nga bëggoon wax fi jaar sànq ak yooyu yëpp? Bisimilah, ñu ngi lay nuyu, sister.
Salaamaaleykum frère, maa ngi lay ziar.
Waaleykum salaam Wa rahmatulah. Aha.
Macha Allah, di kontaan. Yow kay fi mu nekk bàyyi ñu bàyyee la ko rek, macha Allah, fa tabarakallah.
Maa ngi seen ginnaaw.
En tout cas, tu sais tenir le tempo.
Ni ko animateur yi defee moom, ni ko raw nga koy defee, macha Allah.
Dañuy Jéem rek, waaw.
Kali, maa ngi lay nuyu. Di la ñaanal jàmm ak sutura.
Amiin, ñu bokk lépp.
Di amati mbégte ci yow.
Di gën a amati fierté ci yow, di gën a amati contentement ci yow. Nee naa c'est le Sénégal qui gagne, ndax nee nañ yaay dóor na doomam waaye bañu ko. Te ku ne xam na Fuuta sa digganteeg moom. Billaay wallaay taalaay. Man moment yu mel nii dama ciy sawar parce que lii sama xol daf ciy sedd.
Ndeysaan.
Ndax Fuuta dana bëgg.
Waaw.
Bëggeel gu sincère sax, mais dafa fekk ne bu du woon ak pexem noonu ànd yëpp day neex.
Ndeysaan.
Te seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Te lii yëpp affaire u àdduna la rek. Mu wax nag wax ju am solo, heureusement xamee na ko noonu. Nee na Kaliphone am nga xët-xët, soo jàppee doo bàyyi, waaye bu amoo soo meree doo gaaw a bàyyi waaye doo jàpp.
Ndeysaan.
Te vraiment wax ju am solo la wax, te loolu mooy nit ku sincère. Dafa yow daraay hypocrite.